Ay ca mbokk yi, yeewu leen nag jàmm. Xibaar yi nag kañu ko fas yéene dooree sax nag mooy Oumar Sow. Moom moomee nag mu daal di génn di amal la nga xamante ne si nag mooy ay kàddu yu mu yëkkati. Su ma leen fàttalee nag, Omar Sow, membre fondateur démissionnaire de la Nouvelle Responsabilité, foofee nag la daal di bokk. Waaye daal moom nag la nga xamante ne si ni daal mu nga ko wax mooy nag jëmale ko ca ka nga xam ne mooy Amadou Ba. Amadou Ba nag di député de la coalition Jàmm ak Njariñ. Moom moomee la mu wax nag ca suba sax nag la ko daal di wax, ginnaaw nag ba mu defee la nga xamante ne si mooy prière de l'Eid el Fitr ba nga xamante ne si ni nag mu nga ko doon amalee fële ca mosquée bu Omarienne de Dakar. Moom moomee nag di ancien premier ministre bi di Amadou Ba, la mu wax nag sax mooy nañu daal di may ñi nga xamante ne si ni nag ñooy waa régime bu bees bi ñu daal di liggéey, ndax kat nag defaguñu fi akub diir, nañu leen daal di bàyyi daal ci jàmm ak salaam ñu daal di liggéey. Loolee nag la kii di Amadou Ba daal di wax jëmale ko nag ca waa Pastef. Ba tax na nag ki nga xamante ne si mooy Omar Sow moomee di membre fondateur démissionnaire ci de la Nouvelle Responsabilité, la mu wax daal mooy d'accordul ak moom. Nee na nag: vous avez demandé de laisser le gouvernement travailler, mais nous nous tenons à vous rappeler, au cas où vous l'auriez oublié, que ce régime sans aucune compétence ni action réelle vient de boucler une année de gouvernance. Maanaam daal nee na daal bu ñu fàttalee tuuti, bu dee Amadou Ba dafa fàtte nag, ñu daal di koy fàttali ñi nga xamante ne si ni nag moom lay ñaanal njekk, ñuy waa Pastef, def nañ fi nag un an ci bopp réew mi te nag dara changé wu fi, nemmeekuñ fi benn changement bu nga xamante ne si ni nag am na ci réew mi, ginnaaw nag ak ki menace yu nga xamante ne si ni nag dafa daal di yokk, ay arrestation yu nga xamante ne si ni teguwul fenn, ak populisme bu nga xamante ne si daal mu ngay jóobaa jonge ci réew mi. Ginnaaw loolee nag amul leneen lu nga xamante ne si changé nañ fi. Kon nag duñu daal di bàyyi ñi nga xamante ne si ni nag ñooy régime bi lay yes di def lu leen neex wala ñuy def nag lu leen saf. Dañuy def nag li nga xamante ne si mooy suñu rôle en tant que opposant, maanaam daal en tant que ñu ngi nekk ci li nga xamante ne si mooy kujje politique gi, dañuy def seen rôle ba mu mat sëkk sëkk. Duñu toog benn yoon di seetaan ñi nga xamante ne si ñooy waa Ousmane Sonko ak i entourage am di def nag la leen neex ci askanu suñu gaal gi, di ko dugal nag ci guuta gu nga xamante ne si nag mëne suñ ko caa génne. Loolee nag la kii di Omar Sow moomee daal di tontu kii di président Amadou Ba moomee, ginnaaw nag ba mu demee julli ji la nga xamante ne si nag mooy korité ca mosquée omarienne ba, daal di yëkkati ay kàddu ne nag nañu bàyyi nguur gi ñu daal di doxal, yàggaguñ fi. Moom moomee nag la mu ko wax muy Omar Sow moomee nag dégg ngeen ko. Ba tey sax nag ci ay xibaar jëm ci la nga xamante ne si nag mooy loi interprétative de l'amnistie boobee, ki nga xamante ne si nag muy Biram Seck moom moomee nag yëkkati na ca ay kaddu ca fa mu ko doon yëkkatee sax nag mooy compte X boobee nga xamante ne si nag mooy ancien Twitter. Moom moomee nag di Biram Seck, coordonnateur du Forum civil nag, daal dina réagir ci ab publication bu nga xamante ne si nag waa l'RTS ñoo ko daal di def ca boobee réseau social la sax. Nee na nag ginnaaw bu ñu sukkandikoo ca la nga xamante ne si nag mooy waa RTS, gis nga la nga xamante ne si nag mooy ciblage boobee, maanaam daal la nga xamante ne si nag mooy tànneef ba ñu daal di tànn yenn ya nga xamante ne si ni nag dañu koy daddee atte ak ya ñu dul atte, maanaam nag ca crime ya nga xamante ne si ni nag ñoom yooyu la ñu daal di décider baale ko, wala nag crime ya nga xamante ne si moom la ñu nag daal di décider daal di koy atte. Ni na nag loolee lu garaaw garaaw la, ndax kat nag kenn moomul li nga xamante ne si ni nag mooy yoon. Ba tax na nag nga toog naan crime bi moo garaaw, crime bi garaawul. Nee na loolee nag ka nga xamante ne si moo ko waroon def sax nag mooy juge, moom donc moo am li nga xamante ne si ni nag mooy possibilité daal di ne lii garaaw na, lii garaawul, nañu baale lii, nañu bàyyi lii. Waaye nag toog ko fi nga toog naan ne lii garaaw na, kon nañu ko daddee atte, lii garaawul, kon nag nañu ko daddee baal, loolu day firnde rek, day wane ni que nag li nga xamante ne si mooy ciblage bi ñu daal di assumer gouvernement bi teguñu ko ci dëgg, teguñu ko nag ci yoon. Ñoom ñooñee ñoo tag nag di décider li nga xamante ne si ne nag mooy sooru victime yi. Moom moomee nag di Biram Seck nag loolee nag moo ko daal di métti, ba tax nag mu daal di réagir foofu ci réseau social boobee nag di X, nga xam ne nag waa RTS ñoo fa defoon benn post. Moom moomee ca post boobee sax nag la daal di tontu di leen xamale que ni nag la ñuy def daal ku mu am ndey, ku mu amul ndey la, ndax kat nag teguwul ci dëgg te it nag teguwul ci yoon, ndax coupe juge dong moo am sañ-sañu nag daal di ne crime bi graaw na, kon nag nañu ko daal di atte, waaye crime bi garaawul, kon nag nañu ko daal di bàyyee. Jëmale ko nag ca la nga xamante ne si mooy loi interprétative de l'amnistie boobee nga xamante ne si fi mu ne nii daal Amadou Ba 2 moo ko daal di proposé, ginnaaw nag ba mu proposé li nga xamante ne si mooy abrogation de la loi partielle. Te fi mu ne nii daal ñu ngay gën di wëyandi nag di fas yéene daal di def li nga xamante ne si mooy adoption boobee loi. Naam nag ña nga xamante ne si ñooy wàllu opposition bi nag kenn d'accord ci, activiste yi ñëpp nga jóg taxaw fi mu ne nii di xaarandi la nga xamante ne si ni nag mooy le 2 bi la ñu daal di dëgmal ngir ñu daal di amal la nga xamante ne si ni nag mooy ak mars, ngir nag daal di wane seenu doxuk ñaxtu, wane ni nag la nga xamante ne si mooy loi boobee waa Pastef di def nag nanguwuñu ko, ànduñu ci benn yoon. Ndax waa Pastef na fi mu ne nii daal la tax ñu def lu ni mel seenuk intérêt dong nag moo daal dee tax ñoom ñooñee nag di wàllu opposition, ñu ci mel ni nag waa FDR ca njiitalu Khalifa Sall, wala ñu ci mel ni nag waa APR, wala nag activiste yi, wala nag waa Y'en a marre, ñoom ñooñee ñëpp fi mu ne nii daal ñu ngay xaarandi la 2 ngir nag ñu daal dee amal li nga xamante ne si nag mooy ak doxum ñaxtu, daal dee wane que ni nag lii d'accord ñu ci benn yoon, te nag duñu nangu benn yoon ci li nga xamante ne si mooy suñu réew, ku mu am ndey, ku mu amul ndey nag di ko daal dee am.
Mu ngi noonu ba tey sax nag ci ay xibaar bu ñu desandee ca la nga xamante ne si mooy langu politique gi ba tey fële ca Louga loo nag ab mobilisation bu mag a mag la ñu fa daal di gis. Mobilisation boobee nag la ko wundu mooy Moustapha Diop di maire bu Louga boobee nekk it la nga xamante ne si mooy député fële ca pencum ndawi réew ñu wala ex député, ndax kan nag daal di nañu dindi la nga xamante ne si ni nag mooy mbalaanu kiiraayam ginnaaw ba ñu koy toppee la nga xamante ne si nag mooy coowal 700 millions ya nga xamante ne si ni nag kii di Tabaski Ngom daal di nañ ko ci jël nag tëj ko ci. Ba tax na moom mi dañoo dindi woon mbalaanu kiiraayam ngir nag mu dem wuyu ji fële nga xamante ne si nag mooy waa pôle judiciaire financier, ngir nag ñu daal di saytu ndax moom moo lekk wala lekkul, moo laalam laalul. Ba tax na fi mu ne nii daal dañoo def ab mobilisation bu mag a mag ña nga xamante ne si ñooy waa Louga loo ngir nag daal di koy jàppale. Moom ay partisans am nag ñoo daal di def lu ni mel, daal di avant yi ñoom ñooñu ba ñu defee li nga xamante mooy mobilisation, dañoo daal di envahir fa nga xamante ne si nag mooy place publique Mansour Bouna Ndiaye ngir nag daal di méttudu la nga xamante ne si ni nag moom la ñu def kii di seen leader. Waaye it nag daal di koy firndeel ni que ñu ngi ànd ak moom te nag du mës a daal di deñ. Waaye nag di ko wax ni que la nga xamante ne si mooy immunité parlementaire am boobee nag ñu daal di dindi, métti na ko lool, métti na leen lool ba fa métti yam. Mu mel ni nag nemmeeku nañ fa ab foule bu mag a mag, maanaam daal nit ñu bare bare ñu nga xamante ne si ni nag ñu nga fa woon di ay citoyen, di ay alliés politique, ñu daal di feesal fa nga xamante ne si nag mooy place emblématique boobee nag di dénoncer li nga xamante ne si nag cabale politique la ñu ko nag daal di tuddee. Ka nga xamante ne si sax nag moo ca doon wax mooy Youssou Diop, moom moomee nag moo nekkoon porte-parole des soutiens de Moustapha Diop. Moom nag moo daal di jël li nga xamante ne si mooy kaddu, daal di wax ak wax ju métti, daal di leen ni nag, je cite: «Notre maire n'a rien à se reprocher. Le dossier transmis à l'Assemblée nationale est d'une légèreté déconcertante. C'est une affaire purement politique.» Loolee sax nag la daal di wax. Keneen ka nag daal ne ko la réconciliation doit primer. Nous refusons que des querelles politiques fragilisent la cohésion sociale au Sénégal, la cohésion sociale au Sénégal. Maanaam daal ki nga xamante ne si mooy Youssou Diop la mu wax nag en wolof sax mooy nee na nag ki nga xamante ne si ni nag mooy seen nday di réew bokk moomeel, maanaam nag seenu maire amul dara lu nga xamante ne si ni rek bu ko tëddee nag du daal di nalaw, ndax amul dara lu muy reproché boppam. Waaye it nag dossier ba nga xamante ne si yóbbu nañ ko ca l'Assemblée nationale daal amul benn doole. Ba tax na daal affaire yi fi mu ne nii daal dañoo jàpp ne daal yëfal politique la, maanaam daal daf leen a neex ñu daal di bëgg jël ki nga xamante ne si mooy seen partisan bi daal di koy teg loxo, ndax nag dañu ko daal di ragal. Waaye keneen ka nag la mu wax nee na daal jiboo dafa war a naa nekk li nga xamante ne si moom la ñu daal di prioriser, maanaam daal dañoo war a jiboo, waaye nag duñu nangu benn yoon li nga xamante ne si mooy ay këral di yàq li nga xamante ne si daal mooy dëkkin bu rafet bi nga xamante ne si ne dëkk nañ ko ci askanu ko suñu gaal. Ba tey sax nag ci ay xibaar bi Ndakaaru Njaay la daal di xewe fële ca Liberté 2, ginnaaw nag akub det, maanaam daal bor bu nga xamante ne si nag kii di H O Hayru moom moomee nag di ab Mauritanien sekk na ko ak keneen ku ñu naan M Mbay. Ñoom ñooñu daal boru 300 000 francs nag moo daal di doxoon ci seen diggante. Nee nañ daal ki nga xamante ne si nag mooy M Mbay moom moomee nag moo dem ci ka nga xamante ne si mooy Mauritanien bi H O Kayru, moom moomee daal di koy ab li nga xamante ne si nag mooy 300 000 francs, ne ko nag dinaa la rembourser en 15 minutes, maanaam daal ci 15 waxtu damay dem ñëwaat daal di la jox li nga xamante ne si nag mooy sa xaalis. Nee nañ nag ba nga xamante ne si Mauritanien bi amul li nga xamante ne si mooy somme boobu, dafa daal di tourner ci beneen xaritam bu ñu naan M Selema, moom mooy muy Mauritanien, mu daal di ne ko nag na ko abal, mu daal di jox ki nga xam ne mooy xaritam boobee di M Mbay. Ginnaaw loolee nag ñu daal di jox xaalis ba M Mbay, M Mbay nag daal di daw ne mër, kenn déggatu ko, kenn mënatu koo jota. Ginnaaw loolee nag ba ñu gisante ci la ñu daal di njëkk amal li nga xamante ne si mooy ab altercation, maanaam daal xuloo dox seen diggante, ñu coowoo ba ñi nga xamante ne si ñooy dëkkandoo yi daal di ñëw nag daal di leen di atte. Nga noonee nag ñu daal di dem, ku ne daal di jël li nga xamante ne si mooy sa paaka, daal di ñëw. Ba ñu ñëwee nag ca la ñu daal di songo ki nga xamante ne si ni nag mooy Mauritanien bi, daal di jam ki nga xamante ne si ni nag mooy Sénégalais bi di M Mbay, moom moomee ci li nga xamante ne si mooy cage thoracique bi, maanaam nag ci dënn bi. Ginnaaw loolee nag ci saasi la daal di ñàkk bakkanam. Ka nga xamante ne si ni nag sax mooy Xayru, mooy Mauritanien bi, moom moomee nag blessé bu métti la daal di blessé, waaye nag dañ ko daal di jël yóbbu ko fa nga xamante ne si ni nag mooy l'hôpital Gaspard Camara ngir nag mu daal di am li nga xamante ne si mooy ay soins médicaux. Fi mu ne nii daal moom moomee nag ginnaaw bu jógee l'hôpital day dem nag fa nga xamante ne si mooy commissariat, daal di nekk nag ca loxol yoon. Fële ca Tiwaawoon Pëlit mu mel ni nag musiba daal di na fa am, ab pompiste des fay moom moomee nag moo daal di damm la nga xamante ne si daal mooy pomu loxo droite ki nga xamante ne si mooy collègue am di Esndoy, maanaam daal ci loxo bi, digg loxo bi nga xamante ne si foofu lay lekkee fa la daal di damm. Ñoom ñooñu daal ay xeex bu métti métti nag la ñu daal di xeex. Nee nañ nag sax ay xarit lañu woon, waaye daal dañoo jékki-jékki rek waxatuñu, ñu jékki-jékki nag di sànnante ay wax yu sew. Loolu daal moo indi xuloo bu métti métti ba ñu ca nag daal di songoo xeex.
Ginnaaw nag ba ñu xeexee ba pare ba noppi nag, ba mu daal di damm la nga xamante ne si ni nag mooy digg loxo ba, moom moomee di S Ndoye nag daal di dem fa nga xamante ne si mooy l'hôpital, daal di am ay premiers soins. Ginnaaw loolee nag mu daal di ab wut ab certificat médical, daal di koy porter plainte foofee nag ca brigade de proximité ba, maanaam daal brigade bañ gën a jege la daal di dem yóbbu certificat médical bay wane ni que am na ITT, maanaam daal incapacité de temporaire de travail bu 30 jours. Collègue ya nag nga xamante ne si ñoo bokkoon foofee ca station service Zénith ba ñu doon liggéeyee, nee nañ nag xaritoo gu rafet la ñu xaritoo woon, xaritoo gu yamam may la ñu daal di xaritoo woon. Waaye daal fi mu ne nii bagaar boobee am nag, fi mu ne nii daal jàpp nañ ca DF moomee nga xamante ne si moo def lu ni mel. Nee nañ sax moom nag regretté na la mu def, daal di nag baalu àq bu baax a baax ca procès verbal ba. Waaye nag sax déféré nañ ko au parquet pour coups et blessures volontaires ayant entraîné une ITT de 30 jours. Ba tey ci ay xibaar nag sax, ab l'accident moo daal di am fële ca Daaru Muxti. Collision la, maanaam daal collision mortelle moo am ci ab minicar ak benn moto Jakarta. Ñu ne nag terrible accident, accident bu métti métti moo daal di am fële nag ca yoonu Daaru Muxti ba jëm Daaru Marnaan. Nee nañ nag booy jubandee ba ca village bu ñu naan Daaru Jóob la yëf ya nag daal di amee. Nee nañ minicar ba nag mu nga yaboon 14, di 19 passagers, ñu jugee nag ca Daaru Muxti. Moom moomee nag moo daal di mbëkk ab moto Jakarta bu doon ñëw ca yoon ba nga xamante ne si nag moom la daal di duppool. Ba tax na nag bilan ba am na benn mort ak 19 blessés yu nga xamante ne si ni nag juróom ya ñu nga ca état bu garaaw a garaaw. Mbacke Diop sax nag la ñuy woowee ka nga xamante ne si ni nag moo ca daal di ñàkk bakkanam. Moom nag mu ngi toll ci 20 at, dëkk fële ca Daaru Muxti. Moom moomee moo ñàkk bakkanam ca la nga xamante ne si ni nag mooy choc ba. 19 ya nga xamante ne si ni nag ñoo nekkoon ca minicar ya, 5 ya nag ñoo ca am ay blessures yu graaw graaw yoo xamante ne si nag sapeur pompier jël na leen, daal di leen di yóbbu ca centre santé Daaru Muxti, ndax kat nag seen état fi mu ne ni daal daa jaaxal nit ñi nag. Waaye ñu leen di ñaanal ko kenn daluk jàmm. Laata kenn daluk jàmm googee sax nag, ca combat de lutte ya la ñuy daal dee wax, ministre de l'Intérieur ba daal dee na joxe la nga xamante ne si nag mooy ordre ngir nag reprise de la couverture sécuritaire. Bu ma leen fàttalee nag, lamb ji dañ koo ajandi woon, ndax kat nag policiers yi dañ caa seppi woon seen ku loxo ba set wecc, ne nag lii daal mënatuñu koo daal dee gérer. Waaye ginnaaw loole nag ab nouvelle daal dee na tàbb nag. Nouvelle ba nee nañ nag neex nag ci ña nga xamante ne si ñooy acteurs ya ca ministre ba, ndax kat nag daal dina dindi la nga xamante ne si mooy boobee suspension, ne leen nag na policiers yi daal dee demaat daal dee couvrir la nga xamante ne si ni nag mooy làmb ja. Nee nañ information boobee nag ña ko joxe sax ñooy waa division communication de la police nationale, ci ab communiqué bu nga xamante ne si nag ñu nga ko doon amal, levée de la suspension de la couverture sécuritaire des combats de lutte. Ne ni daal combat yi mën na gën di wëyandi nag di daal dee dem, waaye nag am na li nga xamante ne si mooy ay recommandation yu ñu nag daal dee teg. Ba tey see ci ay xibaar nag, ci waawoon pël la ñu jàpp ab dealer mu daal dee yor li nga xamante ne si mooy yamba ja ñuy tere, 1 kilo nag la ca daal dee yor. Nee nañ daal l'habitude est une seconde nature, maanaam daal jikko ak borom pax. Kii ñu naan igaya moom moomee nag sax nag nee nañ daal liberté conditionnelle sax nag la amoon. Moom tailleur la, âgé de 35 ans, maanaam nag juróom ña wala 35 at la daal dee am. Waaye daal nee nañ nag fi mu ne nii daal dafa jël li nga xamante ne si mooy la mu daan def, daal di koy indiwaat, maanaam daal vieille habitude ya di def li nga xamante ne si mooy jaayu drogue, jënd ko njaayum drogue. Ba tax na daal fi mu ne nii jàppaat nañ ko ca la nga xamante ne si nag moom la ñu ko daan jàppee, mu daal di yor la nga xamante ne si nag mooy kilogramme ak li nga xamante ne si nag mooy 43 cornet de yamba chanvre indien bi nga xamante ne si ni nag dañu koy daal di tere. Moom nag nee na dafa koo jënd ca procès verbal ba loolee la wax nag. Fi mu ne nii nee na ko jënd 50 000 francs ngir nag daal di koy jaayaat. Fi mu ne nii daal déféré nañ ko au parquet pour trafic de drogue. Ay ca mbokk yi, lii moo fi ruusandi woon ci ay xibaar. Ñaanal leen kenn dalug jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen bu wér a wér, bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Naka mu nag julli bi déwéni ci leen, baal leen maak, baal naa leen bu baax a baax. Yaa nañu Yàlla boole baal ñu teewee ko ay déwén yu bare bare bare, macha Allah. Ñi julli démb, ñi julli tey, macha Allah, baal leen ma ak, baal naa leen ak. Moom dafa sew, macha Allah rabbi. Des fois ma wax dara lu nga xamante ne si du neex wala dara, maa ngi ciy jégalu bu baax a baax, mais yéen it baal leen ma ak bu baax a baax, man it baal naa leen bu baax a baax. Àdduna amul solo, ñu ni neen la. Mu ngi noonu. Tey nag du ma indi fait divers, mais dama leen di ñaanal, di leen baalu bu baax a baax, di leen souhaiter aussi ngeen passé Korité bu neex a neex a neex a neex, macha Allah rabbi. Waaye it nag ñi nga xamante ne si ñooy sama mbokk wàddeen yeeg mbayeen yi ak siise siise yi ak jaween yi, ngeen def ndànk ak looween yi, surtout ngeen def ndànk ci li nga xamante ne si ne nag mooy ndawal bi ak ginaar ya, bala mu leen di fër, parce que xam naa leen da ngeen di dem ak doole. Dem leen ci ndànk rek. Mu ngi noonu. Ñun moom sàmbee ni, macha Allah rabbi, tur Yàlla rek la ñuy dundee. Ñun koor gi sax bu ñu sañoon ñu continuer ko. Mu ngi noonu, macha Allah rabbi. Ay ca ñaanal naa leen bu baax a baax, Yàlla yokk seeni ay mbir en full, seeni ay mbir. Yéen ñi seetaan di déglu Sénégal Info, amuñu seen fay. Yal na Yàlla yokk Seeni xéewal ba ngeen yëg ko, yokku seeni mbir, ful leen, barkel leen, macha Allah rabbi, def leen ay mag yu am ñam, ay ñu am alal, macha Allah rabbi, di faj bu mu gàccee. Ah, képp ku nekk rek yaa xam lu nga bëgg ci sa xol, Yàlla na la ko suñu borom defal, defal la ko mu nekk lu gën ci yow aussi, nekk lu barke aussi tamit, nekk lu gën, macha Allah rabbi. Parce que nag des fois nit a ngi ñaan dara, fekk ni nag gënul ci moom. Moo tax daal lu waay di ñaan rek na ca jiital na fekk mu gën ci man. Ba tax na lii ma leen di ñaanal, dama leen di ñaanal mu daal di nekk lu gën ci yéen. Mu ngi noonu, mbokk internet yi, ñun amuñu seen fay, yéenay suñuy doole, doole jën ndox na, comme ni ko Fall di waxee à chaque fois rek, ñun yéenay suñu ndox. Ba tax na nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, amuñu seen fay. Mu ngi noonu. Am ndawanal nag dina ñëw incha Allah rabbi, mais man sama kal yi yéen a may jox ndawanal, sama ndawanal nag après ngeen jox ma ko incha Allah rabbi. Ay ca, mu ngi noonu, yéendu leen jàmm, mes chers, ngeen passé Korité bu neex a neex a neex, macha Allah rabbi. Ay ca, jaa ngeen jëf, ba suba incha Allah rabbi.